Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ginnaaw nuyoo googu, di leen ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir ci ànd geeg topp gi ci seeni programme Sénégal 7, l'actualité à temps réel, foo yi nekk àddina wërgal këpp. Donc xam naa ni mbir yi moom jéggi na Sénégal, jéggi sous-région bi, jéggi Afrique, waaye daj ci àddina, ndax Sénégal 7 la ñu wax, l'actualité à temps réel. Donc saa su ne nun ko baaxoo di defee aljuma ju jot rek, ñu dikkaat ci sunu jotaay waxtaan ak Serigne Cheikh Niass, di kilifa diine, waaye ngeen ràññee ko tamit taxawaayam ci wàllu politique. Xam naa sax tey moom foog ma laaj ko fi mu ne nii nag moom fan la nar a jëm léegi ci avenir politique am wala taxawaayam ci politique am, ndax depuis boobu ak léegi dégg nañ fi mu ci taxawee ak Pastef, rawatina moo bi nga xamante ni ci lañ ko gënoon ràññee. Waaye laataa loolu dañuy nuyu soxna tuuti mi ñu nekkal ci xarale gi, nuyu kilifa diine yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux, rawatina ñi ne ci xat-xat. Alors Serigne Cheikh, dikkaat nañu comme nun ko baaxoo di defee aljuma ju jot, bu nu Yàlla may talak fekke, ci sunu jotaay waxtaan wi nga xamante ni dañuy ñëw ci tolluwaay réew mi laataa ñu koy jeexalee wàllu wi la Yàlla dénk ci wàllum paj ak dimbali jaam yi ci seeni jafe-jafe àddina. Di la wax bismillah.
Yaa Moussa, ñu ngi lay fay, di nuyu soxna tuuti mi ci xarale gi ak ñi mu bokk ak liggéey bi. Waaye di la nuyu yow it. Di am mbégte, kontaan te yàkkamti woon lool vendredi jotati.
Dëgg la.
Bañ a partager xeetu xam-xam ak xeetu analyse yi nga xam ni mi ngi xew ci réew mi. Waaye di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla jiital ci suñu bopp, muy la xalif général de Léona Niassène, sunu maam Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass, ak mboolem xalifa généraux yi ci réew mi. Di leen ñaanal fanu gudd ak wér. Waaye it di ndokkeel sunu mbokk ya ca Touba, muy la xalif général Serigne Mountakha Bachir, di ñaan màggal gi ñu génn, yal na Yàlla nangu màggal gi te bàyyi ko fi ba ci kanam. Waaye it di ñaanal it mboolem xalifa yi teeru weeru gàmm wi nga xam ne weer la woo xam ne bu feeñee rek, kilifa yëpp jël nañ seeni alal jëndee koy nag ak i xar ak i gëlëm ngir waajal bésu njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax guddi yi wala bés yi bu teeroo ñuy waajal burdu bi ak nunu mel, soppe yonent Yàlla Muhammad yi dañ ko yëg ci seen xol, yëg ko ci seen ruux, yëg ko ci seen i jëmm. Moo tax fi mu toll nii li may wax toujours ne mbooleem ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, solaat nga beneen yëre bu bokk la ba nga soloon. Kon ñu ngi leen di ndokkal yéen ñëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne ñu ngi ciy bëgg a dugg. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu le président parti Pastef, président Ousmane Sonko, waaye di nuyu président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, di ñaan yen bi Yàlla oyofal ko, Sénégal Yàlla jëmal ko ci kanam ba mu gën mboolee mi réew, waaye it gën aussi tamit mboolee mi gox, ndax Sénégal bu doxee rek suñuy mbir dox, waaye bu taxawee suñuy mbir taxaw. Di ñaanal Pape Ngagne borom kër gi, Yàlla may ko dëgër lay ak soxnaam ak mbooleem ñi jàpp ci liggéey bi. Jërëjëf yaa Moussa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niass. Kilifa gi nga daanalee te Yàlla dogal mu ne ci bopp réew mi, defe naa moom la ñuy ubbee jotaay waxtaan wi ci coowal article 37 ci wàllu am-amam, patrimoine am. Waaye article 37 bi sax jéggi na lool, dem nañ sax ba tamit ci liñ koy nattal wàllu koppar, moo xam fonds secret, moo xam fonds politique, parce que assemblée gis nga tey député passé fi groupe parlementaire bi jàkkaarloog wala janoog askan wi ngir leeral ci amendement bi nga xamante ni njiitum réew mi daf ko dugal ci bu nangoo saytu lan koy nattal, fa muy jaar ak na mu koy jëfee. Waaye nañ ko yaatal, moom jàpp na ni tamit ci premier ministre, waaye yaatal ko tamit ci président assemblée nationale, bañ ko yemale ko ci moom njiitum réew. Fi mu ne nii nag loolee débat ci réew mi, ñu bëgg ko ubbee jotaay waxtaan bi, am sa njàngat ci sortie député Pastef yi ak position ñoom bi ñu taxawee, waaye tamit sa njàngat ci amendement bi nga xamante ni tukki na ci njiitum réew mi jaar ci jëwriñam mi yore justice bi, Maître Moussa Sarr, ngir gën a mën a yaatal mbir mi, Serigne Cheikh.
Waa, li ma ci indi de ci analyse bu gàtt te ndaw mooy boo delloo ci l'islam, dafa am lu ñuy wax màng jullit ñi. Jamono bi fi Omar ibnul Xataab di nekk, moo nekkoon xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu ko dénkee, Dafa ut ay assistance. Assistance yooyu, premier ministre mën nga ko cee génne. Mën nga cee génne président assemblée nationale. Mën nga cee génne keneen ak keneen. Ñooñu liñ daan am yépp dafay bàyyeekoo ci maanaam màng jullit ñi lañ leen daan nattal. Bu guerre amaan, bu xare amaan, bu nangam amaan, ci la ñuy jënd fas, ci la ñuy nangam. Waaye loolu Omar ibnul Xataab bu at mi torwaan bañ jàpp ay jaam indi wala nangam, balaa dara di dugg day maanaam proposé ne liñ jox diw ba muy dem ci guerre nangam, man lañ nattal man Omar, waaye man ma nattal diw, nattal diw, ñooñu it nañ ñëw leeral fu loolu dugg. Xaw ma dégg nga maam déet. Mooy ñun Sénégal bu fekkee dañoo am lu ñuy wax caisse noire, am lu ñuy wax, noo ko expliquer sax?
Fonds secret.
Am lu ñuy wax fonds secret. Baatu secret bi nag dafa jeexal wax. Mi ngi mel ni tey nga ñëw ci sëriñ na ko damaa bëgg nga jox ma lasaraar nangam, mu ne la loolu secret la. Ça veut dire que mooy fekk ma sama kër ñu waxtaanee ko, du waxu mbedd. Kon bañ na fonds secret rek la jeexal wax. Waaye man li ma gis te gëm ko mooy bu fekkee premier ministre bi mi ngi daan am fonds yooyu, président donte moom moo ko daan jox, wa ilaa it dañ ko daan jox ci anam boo xam ne nii daan na jaar yoon ak jaarul yoon. Président assemblée même chose, président de la république dafa war a leeral sunu alal. D'accord naa ci man au 100 %, parce que waroon toog ci siège boo xam ne dañoo war a jël ay milliards jox la ko. Milliards yooyu ku la tooñ nga duma ko ci, koo soxla jox ko ci, koo maam boo ci bëggee leble bor leb ci, boo ci bëggee fayee ko bor fay ci. Tax it ñu ci bëri tey jamono ji milliards yooyu tax na ñuy faagaagal ña fi nekkoon, yenn politiciens yi. Parce que tey lu mel ku mel ni Khalifa Sall, lu mel nu mel lañ ko dénkoon ci keesu maire de Dakar, dem ba koy laaj foo ko dugal, mu ne am na yoo xam ne mënu ma koo wax. Li tax mënu ma koo wax lii ak lii ak lii, effectivement, parce que sëñ Cheikh bu xewlee gàmm mu ñëw jox ko benn 2 millions, keneen noonu, keneen noonu, wala 1 million wala 500 000 pour mu dolli ci guddeem googu. Ngor mayu ko muy toog naan jox naa sëñ Cheikh ci gàmmam gi, jox naa diw ci ngénteem li, jox naa nangam. Te yooya lu ñu war a encadrer la ba nga xam ne nii ndimbal du jug ci réew mi. Waaye warul yem ci aussi tamit ci président kese. Waaw, parce que li tax warul yem ci président kese, parce que du man bokkuma ci da koo gën. Mooy bu fekkee dañuy saytu liñ dénk président, président it am ñum dénk ñooñu di liggéeyal réew mi, ñooñu it taxaw ne nañ saytu liñ dénk président, ñooñu dañoo war a saytu liñ leen dénkoon. Liñ leen dénkoon aussi tamit ñu publier, buñ ko génnee ba ne ñun seen déclaration patrimoine a ngi nii, ñu publier ko. Buñ ko publier nag, am na loo xam ne OFNAC moo ci mën a maanaam indi ay leeral. Leeral yooyu OFNAC di ci indi nag, loolu dafay maanaam dafay delluwaat ci moomeelu état ba tey, muy si bànqaasu état. Président de la république fu mu war a taxawee leeral suñuy milliards, président assemblée war naa taxaw leeral kees gañ koy nattal, nuñ koy jëfandikoo, fu ñu koy dugal, nuñ koy doxalee. Premier ministre d'abord war na koo leeral. Warta yem sax ci ñoom, mboolem ku nekk ci gouvernement bi ñu jox la ndombal tànk di la nattal budget, di ko voté assemblée nationale. Kooku aussi tamit dafa war a leeral maanaam li nga xam ne ay fonds secret la ci suuf mu koy politiquer, ci yan anam la ko doon doxalee. Mais bu tëb, bu fekkee dañoo tëb rek ak bañ a maanaam bokk ak président gis-gis wala bañ a ànd ak moom ne président yow yaa war a leeral nangam, président it moom it dugalaat caxabal ne d'accord naa man ma leeral, mais nag ci kaw bala maa leeral, président assemblée na leeral, premier ministre na leeral. Li may wax toujours nag ne gumba bu jéggee bu ne la kaañ sànnantey xeer fekk na mu jéggi doj. Te président de la république yàlla dogal na mbooleem luy levier ci réew mi téye na ko, mbooleem luy secret téye na ko, mbooleem lu nit man même man Cheikh Niass ma jàpp ne président amul lu mu xam ci man sax, peut-être mu am lu mu xam ci man te man xaw ma ko ci moom. Kon ça veut dire que bu fekkee dañoo bëgg transparence te dëgg ñor ñu, waxuma ne ku dëgg ñorut man, mooy ku taxaw bëgg analyse lu la neex ne waaw lii nangam lii nangam, déedéet. Wama shahidna illa bi ma alim na. Nit buy seede na seede lu mu xam, na seede loo xam ne aussi tamit bu ëllëgee buñ ko laajee lii nangam la, mu ne nangam la. Mooy d'abord premier ministre Ousmane Sonko ba mu nekk ensemble premier ministre, am na ay fonds yoo xam ne daan na dugg ci comment adresse primature yooyee, ci yan anam dañ ko daan doxalee. Président de la république bi ngay dugg nangam nga defoon sa déclaration patrimoine ne lii nga am actuellement, loo am, fu mu jógee, fu mu nangamee, liñ la jox, liñ la nattal, foo ko dugal, fii la dugg, fii laa ko def, nangam nangam. Noonu la premier ministre war a leerale, muy premier ministre actuel ak premier ministre bi fa jógee, actuel président assemblée aussi tamit. Parce que bu fekkee dëgg dafa dal, gis nga Seydina Omar ibnul Xataab mas na di àtte njaaloo, taxaw di ci wax ne ku tëddee koo takkul dañ laa war a caw 100 yar. Benn jànk wala benn jeeg jóg na ko kon sa doom diw dañ ko war a caw 100 yar.
Ndax tëddee na ma.
Mais Ousmane Sonko, dégguma fenn ni lànk na ngir ñu seetu autant wàllu fond, mais rawatina li nga xamante ne moom mooy patrimoine am, parce que.
Waa jàpp Moom laa lay wax ba tey, waxuma Ousmane lànk na.
Déclaré na ko.
Ousmane ñi mu wut a lànk loolu. Parce que lim ñu oo xeexloo ñu ci, defloo ñu ci, waxloo ñu ci, ba tey ñu ne ci loolu. Jàpp mu ne yàpp nañu wala yàpp sénégalais yi yàpp bu doy ni ñu toll ci mu war a leeral alalam ne leeralul ko. Mais déggoo li ma la expliqué ne la Jomaay bu fekkee nee nañ ko kaay nga leeral yow sa alal, moom mu tëb ni d'accord naa leeral, mais ci biir d'accord leeral bi président assemblée daf ciy bokk, premier ministre daf ciy bokk. Loolu premier ministre ak président assemblée ñoo ko war a yombalal liggéey boobu. Pour wax ji jeex.
Ok, ci wàllu patrimoine bi ci Ousmane mi sa leader, dégg nga li ko Madiambal Diagne waxal, mën nañ ko jàppee accusation, mais moom jàpp na ne li mu wax lu am la, te Ousmane ñemewu ko weddi ne li mu déclaré patrimoine bokkut ak li nga xamante ni moom la am dans la réalité.
Waaw, man nag Madiambal du may déglu waxam en fait. Waaw, parce que genre man li ma gëm mooy koo xam ni du Madiambal kese, même ñu ne Pastef bi xeex bi méttee ñu daw génn dëkk bi, ñooñu man du ma débat ci ñoom. Parce que man li ma gëm mooy nit li muy réglé day toog réewam réglé ko, buy neex ak buy naqadi. Mais quant à que li mu wax ni li Ousmane Sonko déclaré nekkul loolu, loolu of nag ñoo ko maanaam ñoo ko war a seetu pour man, wala lenn ci état bi ñi nga xam ne am nañ jumtukaay yi nga xam ne Madiambal ñu ngi koy mi ngi koy wax depuis boobaak léegi, nañ ko seetu xool ba xam li Madiambal wax dëgg la wala du dëgg. Bu du dëgg ñu noppiloo ko, bu dee dëgg nag nañ ko teg ci table ji. Même dëgg bu daree sama kaw sax mën nañ ko teg ci table ji ne ma li nga wax du dëgg. Loolu moo ëpp importance. Mais li am importance bi am importance mooy yoon dafa am ci dëkk bi, am ñuñ dénk lu jëm ci loolu. Ñañu dénk lu jëm ci loolu xam nañ nit ku nekk lam am, la muy fayee ko weer lañ dolli ci kawam ba yam am ci diggante bi, moo xam ci turam la ne wala newul ci turam ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp buñ ca àggee nag, état moom moo mën a leeral lii, waaye du waxu Madiambal, du waxu Cheikh Tidiane Niass. Mais li am importance bi am importance mooy président comme génnagul ba muy dugg def na déclaration patrimoine am, génnagul, nañ bàyyi ba muy génn. Buy génn nag ne bëgg koo def, bu boobaa bu fekkee réew mi tàbbi na ci yow yeneen loxo yu bokkul ak loxoom nag, lu ci yoon wax ñu topp ko ci bu boobaa.
Ok. Assemblée bii nga xamante ni daanaka ay weer a ci des, ñu jàpp ni dañ ko war a tas, dissoudre ko, noo jàngatee débat wu dissolution assemblée nationale bi, ban jàngat nga ci am?
Su ma doon président de du ko def, du ko dissoudre. Su ma doon aussi tamit ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci Pastef it duñ ko pousser ci lii tax mu dissoudre ko, parce que réew mi dafa soxla stable dal. Réew mi amatul fonds yoo xam ne ñu ngi koy jëmewaat ci élection, parce que kuy lebe lebaluñ la ngay uti amagoo. Hôpitaux yi pour ñu nit yi feebar faju mënatul nekk, daara yi pour ñu mën a jàppale ustaas yi nañ leen ooye woon ci xeex bi, ñoom doomu daara yi gisuñ seen bopp dans 2 ans yi. Baykat yi ñu ngi jooy engrais ak jiw bi nga xam ne retard na ak yeneen ak yeneen yi ñu jëm. Waa dama ne pour man réew bu àggee foofu, yow président de la république ñu jox la liy doxal réew mi, jox maanaam majorité ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, kon ñoom ñaar ñëpp nañ xool intérêt Sénégal te bañ a xool intérêt buy dugal Sénégal.
Mais boobaa naka la nar a tëddee? Parce que fi mu ne ni démarche njiitum réew mooy gis na ni assemblée bi fi mu ne ni favorable ko, waaye assemblée bi tamit ñoom ci seen taxawaay député jàpp nañ ni njiitum réew mi tamit war na ko bàyyee boppam ci pouvoir gi mu amee, mu bëgg a doxale yëf yi ni mu ko bëgg a doxale.
Waaw, bu fekkee mooy li ma wax ne toujours Ousmane mi ngi woote jàmm, gis nañ ko ñun ak lu mën a xew mi ngi oote jàmm.
Boobaa est-ce que pexe
Dem na meeting Touba, wan askan bi, wan internationaux yi, wan kilifa yi ne leen Ousmane ba ngeen foogoon wala ba ngeen gisoon ak bi ça fait deux. Loolu it président de la république daf cee war a indi moom it participation. Participation mooy réew am na fu muy toll foo xam ni dénk nañ la yow li gën a kawe ci réew mi, yow fexeel nga xool lu dalal réew mi, parce que tasoon nga assemblée bi ca moment ba nga koy tas yaa ngi jubóog Pastef, ànd ak Pastef, Pastef demee ci bañeeru Pastef ba député yooyu taxaw tey. Kon tey bu fekkee ne maanaam am na fu réew toll nga bëgg a organiser waat yeneen élection daar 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 tas ko te 5 ans yi matut, dafay nekk ñaari yoon, ñaari yoon yoo xam ne ci sa mandat. Te loolu jàpp naa ne benn président defagu ko fi. Te loolu tamit wëy la woo xam ne wu président Diomaye mën a mat a fàttaliku la. Ñu delloo cër aussi tamit ci maanaam sunu askan bi, au lieu que xam nga àjjuma bi passe dama la wax bu am solo, dama ne la jamonoy Muawiya dafa am ñaari xeet yu doon xeex, ñëpp ay jullit lañ, ñii far Seydina Ali, Ñii far feneen. Biñ demee dema dema dem ba wenn xeet wi nga xam ne yëf yi soof na leen, maam jullit ñi reyante seen biir soof na leen. Te bu njëkk jullit yi dañ naan takk xare dem di xeex ak ay yéeféer, di leen tuubal, di leen dugal ci diine lislaam, di nangu seeni alal, di nangu seeni kër ngir ñu dugg ci diine lislaam, ngir ñu bañ a am doole duñ attaqué ëllëg rasulilaay. Waaye ñooñu bañ demee ba gis ne loolu soof na leen, dañoo dem ca montagne ya, bàyyi ñaari kuréel yépp ba formé wu ba am doole, ñëw nag attaqué ñaari kuréel yépp. Tey ñooña seeni sët ñoo màgg màgg ba saoudien yi génn ci seeni sët, ñii ñoo màgg màgg ba iranien yi génn ci, ñii ñoo ñaam màgg màgg ba leneen génn ci. Te lépp même umma islam bi la, te taxul ñu mën a juboo. Damay ragal nag maanaam sénégalais yi àgg ak ñun foofu, yaa Moussa, mooy dem ba bañ ne est-ce que du ñaar ñii nii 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 nguur moo leen ñor? Parce que li tax ñaar ñii nguur moo leen ñor, exemple mooy kii jox nañ ko président de la république, pourquoi pas mu concentré wu ci réew mi, liggéey réew mi? Pourquoi pas mu concentré wu ci réew mi, xool ñi feebar mënuñoo faju, mu faj leen? Pourquoi pas mu concentré wu ci réew mi, xam ne mag ñi nekk ci réew mi dafa am benn maam étiquette bu ñu takkaloon ñun ñëpp, mu neex ak mu naqadi. Président Diomaye Faye ci étiquette boobu la bokkoon, président Ousmane Sonko ci étiquette boobu la bokkoon, man Cheikh Tidiane Niass ci étiquette boobu laa bokkoon, muy étiquette waa Pastef fii ay nitu fitna lañ, ay nitu nangam lañ. Te au contraire nekku ci ay nitu fitna. Booba dañoo tegoon injustice boo xam ne ki ñu ko tegoon nafsi bakkanam ak nguur moo taxoon mu teg ñu ko, muy président Macky Sall. Ñu jug ne loolu dana fi dëñ. Kumba am ndey, kumba amul ndey bi ñu bëgg indi ci réew mi dana dëñ. Diw mooma neex, diw neexuma, ñu jël la maam taqal la. Dañ defoon Khalifa Sall, def ko Karim Wade, def ko ñeneen ak ñeneen. Loolu dafiy dëñ. Askan bi yëpp jug takku xeex loolu ba mu dëñ. Waa est-ce que nag kon jotut ñu yërëm askan boobu? Askan Sénégal defal nañu lu ne, jox nañu lu ne. Askanu Sénégal ñoo ñu xeexal ba Ousmane Sonko naroon, ñu naroon ko def nañ defoon Khalifa Sall, ñu ne du fi am, génn ci terrain bi. Askanu Sénégal ñoo tayle seen bakkan, 80 nangam personnes joxe seen bakkan ne Sénégal d'abord avant tout. Askanu Sénégal ñoo taxawoon bañ tëjee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko ñëw joxoñ nañu ko, nañu kii la, ñu ne ko kii la, ànd ak moom campagnal ko, jël suñu alal def ci ba président Bassirou Diomaye Faye dem palais de la République. Askanu Sénégal boobu retourné waat ne leen ñun doyaluñ ci yéen, ndax li ngeen ñu ñamal neex na. Ca moment booba ñu jubóo ñoom ñaar, ñu retourné waat bañ leen ooyee Assane ak Ousseynou, seex yi. Ñoom ñaar ñooña, kenn ki tàqali koog moromam ki, kenn muy président Ousmane Sonko dem Assemblée nationale. Président Ousmane Sonko bi avant muy dem Assemblée nationale, askan bi joxaat ko majorité lu musul am Sénégal, 130 députés, ne ko am doxalal. Waa kon kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar jox nañ la doole joo mën a yoree réew mi si sa xelu bopp ak sa stratégie bopp yoo xam ne ni maanaam mën ngeen a doxal sans problème, coow du am. Pour doxal sans problème, lenn kese la, mooy kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ni nga yoree sa kër, su fekkee ne Sénégal ñor na la, nga pare pour yoree noonu Sénégal, jàmm dina ñëw. Muy ñoom ñaar kenn ku ci ne am lu la si soxna def loo xam ne mënta ñëw ci biti te danga ko muñ ci biir kër gi te du ñëw ci biti. Kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk, donte dem nañ bu mënatuñoo ànd, président Bassirou Diomaye Faye dafa am lu la war ci réew mi, ngay père de la nation, ñu jox la réew mi, nga war a doxal jàmmi réew mi. Président Ousmane Sonko dañ laa jox majorité Assemblée nationale, nga war a doxal jàmmi réew mi. Comme président Ousmane Sonko mi ngi peese jàmm ji, wër ko fu ne ba ne patriote bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen nangam. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye it maa ngi lay ñaan ne la yow it maanaam indil stable dal goog ci réew mi. Kenn ku ci nekk xool lu la article may ak loi ak droit lu ciy intérêt Sénégal ñu doxal ko, te bañ a dugg ci tasam Assemblée nationale ak bañ a dugg ci xeexanteeg bañ, parce que yaa Moussa xeex ak
Non, confrontation moom mënta ñàkk ci ñaari camp yi. Déjà kiiraay taxaw na.
Yaa Moussa, Xeex ak ki la xam daa métti.
Pastef a ngi fi. Élection yi sax, mais ñu ngi wax ni sax dañ ko nar a reporter.
Li ma mun a xam ba xam daal mooy askan bi fañ jëm ak ñun dana doy waar lool.
Ci jamono bi nga xamante ni nag, ku ko wax ak ku ko waxul, yaa ngi koy dund, maa ngi koy dund, moo xam courant bi, moo xam dund gi.
Waaw. Non, su dee dëgg nga su dee Su dee dëgg nga bëgg a dégg moom.
Moo xam dëkkuwaay bi. Voilà, donc Ana pexe?
réew mi dara doxu fi. Dara doxu fi.
Ana pexe?
Waaw, bu dee dëgg rek moom moo neex Yàlla. Ñu koy wax. Dara doxu fi. Courant baa ngi coupé. Gone yi mënatuñoo jàng. Mbënd mi commencé waat na. Ba Cheikh Tidiane Dièye doon fi wax ne du suñ nawet. Nawet bi nag suñ naweta. Man jamais may abandonné loo xam ne ba xeex ko jotee damaa toog ci terrain bi xeex ko. Ba fight ko jotee ma xeex ci terrain bi fight ko. Ba falt jotee ñu romb ñu fi ni yàq bu forox nañu soxla wuñ leen, dem xool ñenn ñuñ soxla ci doomu kër sëriñ si, tànn leen yóbbu leen assemblée, tànn leen dugal leen ci gouvernement bi, sànn ñu ñun ca xaj. Ñun Sénégal ñor ñu, ñu jël mbubbu Sénégal bu takk ko ànd ak ñoom campagne ñal ñooña.
Bañ dem assemblée di kaasal seeni dëkk yi, di kaasal seen bopp, di kaasal li leen intéressé. Doomu Kaolack yi amuñ ko leen kaasal. Kon ñun Sénégal boobu ñoroon ñu dem moo ñu ñor tey. Suñu bopp ñoroon, bu ñu suñu bopp ñoroon, bi ñu falee suñuy morom ñoo xam ne 2020, ñi ci ëpp 2021 lañ dugg ci projet bi. Ñi ci ëpp projet, problème mu Adji Sarr, Ousmane Sonko, dañ doon taxaw fii naan Ousmane Sonko moo def nangam Adji Sarr. Fàtte xaju fi. Ñooñu tey ñoom lañ jël yóbbu leen def leen député. Jël ñi nga xam ne 2018 lañ nekkoon ci projet bi di xeex pour Ousmane Sonko am jàmm, jëlee ne leen yéen tekkiwu leen dara, jóge leen fi.
Cheikh, mbaa doo indiwaat débat?
Danaa ci dañ ñëw foofu. Mais nag déglu ma, bul ma dagg, bul ma dagg, danaa ñëw foofu.
Waaw, mais foog ma.
Mais li tax ma junj lii mooy, xam nga dafa bëri ay hypocrite yoo xam ne booy wax dëgg, au lieu que ñu jël dëgg da ngay wax yow, mais la ca ëpp mooy dañ naan diw boppam a ko ñor wala nangam. Waa ñoom ñi xëccoo nii, ku ci sa bopp ñorut kay demal nga toogee ji jox Sénégal defal na la lépp. Ku ci sa bopp ñorut rek demal nga toog, Sénégal defal na la lépp. Kii nekk na premier ministre, nekk na député, nekk na président assemblée nationale, kii nekk na président de la république, xëccoo ji ne dëkkam, sénégalais yi na ko déedéet, Ousmane Sonko joxoñ ko, sénégalais yi na ko waaw. Kon ñoom ñaar ñëpp sénégalais yi ñoo leen teg fi ñu nekk. Bu dul woon ak yow, du man, du ñeneen ak ñeneen ñi génn seen carte yi xëdd dem voté ji ndogu zibile. Loolu bañ ko fiy wax, ñi ko ñemee wax bariwut. Kon ñun suñ bopp, est-ce que moo ñu ñor? Moom ma njëkk tax ma njëkkee ne la ñun suñ bopp ñorut ñu. Kon ñoom nañ ñu ci seddu ñun. Mooy nañ ñu indil jàmm ci réew mi, bañ a dugg ci débat yoo xam ne sénégalais yi dañu foofu jéppi ñu ñun. Ba nguur gi daanoo ji ci loxo kuñ ko yàq, nguur gi mën naa tëb sax daanoo sa loxo yow mi. Mën naa tëb daanoo ci loxo keneen.
Yàlla mën na lu ne. Yàlla mën na lu ne.
Waaw, booba xam naa nga def premier
Cheikh, tempérament baa ngi yëg, mais nag xanaa jàmm dellu si na nag sa digganteeg Modap, sa digganteeg Pastef. Yàggul dara dalal naa fi sa mbokk, maa ngi koy nuyuwaale de passage, Serigne Assane Dramé. Mel na ni fekk na la, fekk si na la ci sa njàmbat ci réalité yi nga xamante ne moo am ci biir Modap, rawatina Pastef. Moom sax moom dafa mujj rendre le tablier, moom dafa bàyyi woon gannaaw ngir fas yéene consacré wu ci fi boppam. Ndax yow fa nga nar a àgg waxtu wi nu toll nii, naka la situation bi?
Merci yaa Moussa. Foofu su ma ciy wax damay dal di nuyu Imam Assane Darame, suma xarit. Li may wax toujours ne man.
Non, gars yi nee nañ gëj nañ la gis ci ndaje yi.
Waaw, fa laa jëm.
Gëj nañ la gis ci ndaje yi, ci njaayum carte bi, ci yëngu-yëngu yi nga xamante ni daal vraiment Cheikh dañ ko daan gis au premier plan.
Jërëjëf.
Waaw, mais depuis nga dénoncé yenn yi daal, Déggatuñ la, Cheikh.
Jërëjëf. Yaa Moussa.
Waaw.
Danaa leeral foofu tuuti pour sénégalais yi may déglu. Ñu dëgg ñor laa wax, waxuma ne ñu dëgg ñorut nag. Ñi dëgg ñor ñu déglu ma.
Ok Cheikh.
Mooy ñun dañoo bokk ci parti bi depuis 2018. Ñuy doomi soxna bi ñu njëkk a jàpp ci projet bi buntu kër Ousmane Sonko. Fàtte xaju fi. Biñ may jàpp keroog buntu kër Ousmane Sonko, Aïda Mbène, ku ñu wax Aïda Mbène, journaliste la Seneweb, ngeen baal ma ci tur bi, mi ngi taxaw. Cheikh Thioro Mbacké, Imam Darame, Khoureychi Thiam, man ak sama benn rakku papa.
Maa ngi fa woon.
Yaa ngi fa woon. Biñ ma jàppee keroog, pamti pamtee ma, def ma lu ne. Ousmane Sonko pa tey yëkkatiwul téléphone am ne ma massa de, déedéet. Kon boobu man xeexaluma Sonko, Sénégal laa gëmoon. Ñu jógeeti fa, ñu créé Modap. Bi ñuy créé Modap, tey ñi jëriñu ci turu Modap yépp xamuñu woon li tax ñu créé Modap. Modap pare, ñu bëgg ko def mbiru daayira wala mbiru kër. Loolu lañ doon may aucune personne. Nit laa wax, duñ ko ko may. Beneen bi ci des mooy Imam Assane Darame mii def déclaration wane ne moom pare na ci Modap wala genre dafa bokk ci ñi sos Modap. Dafa am nag benn kuréel bu ndaw, du ma ko dëñ di ko wax mukk, boo xam ne nu mel président Ousmane Sonko moo leen ci fekk si, may leen ko wege di ñu ñàkk ñoo jox cër bi nu moom ci parti bi, ñàkk koo jox suñ kër sëriñ si. Te dëgg nag boo koy wax, bul ci xol lu neex ma Samba wala lu neex ma Demba. La preuve mooy 2022 Ousmane Sonko day ñëw Léona Niassène, ziyaare Léona Niassène. Temps yooyu mi ngi wër réew mi, mi ngi wër kër kilifa yi, ba kilifa yu bëri ñu dugaloon seen nopp yi, indil leen benn vidéo, tegal leen ko ne leen Ousmane moo ne bu jëlee réew mi gàmm du am, màggal du am. Kilifa yu bëri gëm loolu, ndax kilifa yu ci ëpp benn nopp lañ. Bi ñu ko gëmee, kilifa yu bëri manee wuñ ak Ousmane Sonko. Ñun lañu lebal Ousmane Sonko ba mu dugg kër sëriñ si, loolu la ñu waroon a xool lan la. Loolu moo taxoon taxaw ma dab mooy ñun ñu boole suñu doole, boole suñu lépp, li ñu wan suñu kilifa yi ne Ousmane Sonko mii baaxut nangam, ñu détourné waat bépp jikko ju bon duñ ko takkal, ñu jël ñun suñu jikko yu baax yi ak jikko yu baax yi ñu xam ci moom, Dollil ko ko wan suñ kilifa yi ne leen kii li ñu leen wax ci moom amut. Di ko défendre nag ci ba défendre jotee, tey la défendre neex aussi tamit. Ñu jël loolu yëpp ni fu réex ni xaddim, créé lu ñuy wax benn groupe mouvement Modap doomu daara. Groupe ba tey ñi ci ëpp ñay dogal, kenn ku dëkk Kaolack moo ci am muy man. Kenn ku dëkk Kaolack moo ci am muy man. Te bu Ousmane Sonko toogoon ma koy génnal diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, diw fu mu dëkk, ba mat 11 nit wala 15 nit ci groupe boo xam ne 25 personnes la. Ñu ne déetawaay, Ousmane Sonko ñenn ci kër ga lew na ne bind na bu mu dugg lew na, bind ko ci papier antenne xalifa bi à 2022, fàtte xaju fi. Ma taxaw man mooy.
Loo nar ni?
May ma tuuti, man tey damaa ñëw pour yaa Moussa, déglul vidéo bi, lii 2022 la bi Ousmane Sonko ñëwee lew na.
Ñoo wax ko kilifa gi ne ñëw gi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu fa, te sëñ Cheikh mii jiitu ci, ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la, te loolu li ñuy yëngatu lu jafe la léeg-léeg.
Foofu laa ci yem. Li Ousmane Sonko moo ko wax ci man. Bëri nañu ne Modap tey.
Ndax looloo fi nekk ba tey?
May ma tuuti, nekk ah, gisatuma ko man. Li tax gisatuma ko ma fa laa ñëw si. 2022 bii bi muy ñëw lew na, dañ ne woon du fa dugg. Man ak ñenn ñu dem wax ak la porte-parole de Léona Niassène, sama magu pap moo ko recevoir. Tey ñu nekk ci panel yi di ratata di wax, amul ci ku ñemee taxaw sa xalifa généraux ne Ousmane Sonko du fi dugg, tëju na bu mu fi ñëw, nga am fitu recevoir Ousmane Sonko ca kër ga. Amut. Na ko kenn def. Ñu def loolu, ñun retourné dalal ko ca kër ga, yëkkati ay teraanga jox ko, wan ko cofeel, wan ko dañ la bëgg, ànd ak moom, xeexal ko, daj ci lu ne, ñàkk ci lu ne, ngir jëmmam, waaye ngir Sénégal changé. Ñu dem ba Ousmane Sonko jël réew mi. Ñu dem ba Ousmane Sonko jël réew mi. Avant muy jël réew mi, la taxoon ñu sos Modap, ñu ne dañuy fexe ba kër sëriñ si wala kër kilifa yi, kenn ku ne am représentant biir Assemblée nationale, di xam la xew ca dëkk ba wala la xew ca kër sëriñ sa, di ko indi ci assemblée bi ñu koy waxtaanee. Tey bañ demee ba toll ci député, ñetti député yu toogal doomi daara yépp, amul ci ko dëkk Tiwaawan wala Léona wala Medina wala Njaasaan wala Laayeen gi, amut. Nañ xool ñetti député doomi daara yépp fu ñu dëkk. Ñu mekk ñu am lu ñu métti ne mekk noppi, pourtant waxuñ booba. Te ba campagne jotee, ñu xam ne ñun boolewuñu ci liste bi, dañoo génn jël suñu alal, jël suñu oto, génn campagne. Kon booba lu ñu ñoroon ñun, bu ñu député ñoroon, dañ génn campagne al kenn, def meeting bu rëy ba télé yi génne ko Kaolack, génn campagne. Ñañ def député tey Kaolack, concert googu nga xam ne tekkiwul dara, ñii ay jigéen, ñii yeneen ak yeneen, ñoo génn campagne leen ñun. Photo yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Man la ma wax lu ne archive lay am. Ñu jógee ca loola, Ousmane Sonko jàngeewu ci ba tey ne ñun Sénégal la ñu ñor de, waaye ku ñu boole ci liggéey Sénégal it ñor nañu. Ñu jógee fa ziyaara lew nañu seen Ousmane Sonko jël réew mi, nekk premier ministre, 2 at tegu fa tànkam. 2024, 2025 amul ci bu mu ñëw. Te 2022 bi ngay ñëw, dañ la doon aaye, ay police kar la buntu Kaolack. Ñun ñoo déployé lu mat 50 nangam oto, ñun lew nañu seen. Ma dem kër gu ne ma dugg fa, ka ma war a wax ak ma wax ak yow, ñu taal suñuy oto, essence yi man maa ko doon joxe ci lu nekkul alalu Ousmane Sonko. Benn par benn ñu kal ko buntu Kaolack Bongore, ànd ak moom jël mbedd suuf bi. Keroog fañ denc Sidy Lamine lañ awee buntu boobu, dañoo jàpp ne buntu bële la ñu awee bu mag ba, fañ denc Sidy Lamine lañ awee. Ñu awee fa ñëw ba kër xalifa bi, ma ñëw exposé sama magu papa, mu recevoir ko. Sama magu papa boobu recevoir ko, muy la porte parole. Def na audience ñaari yoon bu Ousmane nekk primature, ñu rejeté ko. Te moo ko recevoir keroog ba mu cóolee en tant que le porte parole laa wax nag. Li may wax damaa bëgg ñëpp déglu ko nag. Ñu ne déetawaay, ma koy muñ, ñu ci mel ni kilifa yu bëri di ma réclamer: sa waa ji amul yitte, amul nangam, dañuy def nangam, moom dafa am ñu mu gën a respecté, respecté wul yenn kër sëriñ si, parce que bu ñu xewlee du ñëwati, tegu fi tànkam. Waaye imagine toi ñaari ziyaare, yow ziyaare boo xam ne yow dañ laa aaye, ay police taxaw buntu Kaolack ne doo dugg, nga góorgóorlu ba dugg si. Bokk nag ba xam ne yow yaa yor police, yor gendarmerie, yor militaire, yor lépp, boo ñëw ay motard lay topp, nit ñi wër la, kenn du la laala ci dara. Au contraire sax, ña doon wax daan bul ñëw, ñoo yàkkamti yow nga ñëw tey.
Loolu xew, sagaloo ma man. Yow man waxuma nga sagal Léona, mais man nga sagal ma ak cofeel gi ma la ëmbal ak li ma daj ci yow ak sacrifice yi ma def pour yow. Maam Léona Niassène bu fa dégg, doo fa dégg lu ñaaw. Te Léona nag ay punkal lañ jàmmante woon ñun, lañ jàkkaarloo woon ak ay punkal. Waaw, ay punkal lañ jàkkaarloo woon ak dër tur tur ñii ay doomu maam xalifa lañ. Dem ba wax jug ci ba kenn ci ñoom ne day plainte Ousmane Sonko ndax këram la dugg. Ñu teg lépp ci suuf, xeex ak suñuy mbokk ba nga am jàmm, nga jógee fa. Ci diggante bi ñaari xew-xew këru diine yu mag xew na fi, nga dem fa ñu lay gis, nga dem fa ñu lay gis, say ministre dafa wurri wurri, projet bu ne nga yóbbu ko fa. Léona Niassène bi nga fa ñëwee, président de la République ñëw fa, booba yéen a ngi juboo nekk ci jàmm. Benn projet bu xalifa bi defar muy Daaru Miraaya, ñu jox leen ko, jox leen këyit, jox leen nangam, aucune maanaam ngeen tontu ci. May ma yaa Moussa ma daaneel. Yii yëpp nit di la ko def nga koy muñ. Nga dem a dem a dem a dem ba Yàlla dénk la 2 ans primature, nga toog primature. Man Cheikh Tidiane Niass ma def audience trois fois. Audience bi benn mbir képp la woon, mooy kilifa yi Niassène yi lay def demande pour gis la, soxlawuñ dara ci yow, waaye yaa fa ñëw toog, ñu yëkkati ay projet wan la, nga ne leen jaar leen ci Cheikh Tidiane Niass. Te Cheikh Tidiane Niass mënu laa dégg, mënu laa gis. Fu mu dem am ñenn ci ay doomi soxna ñoo xam ne seen maanaam seen rôle yëpp mooy fexe ba ñi jege Ousmane, ñun ñii di ko wax dëgg, bëggal ko jàmm ci kër sëriñ si buñ ci bokk, bloqué lépp nag, yàq lépp, di dem ci ministère di yàq deru nit ñi rek. Diw dafa tàng, diw nangam baal, diw na maam jaxase pour lan? Pour yow sa intérêt nga jege ministre booba nangam nangam. Dem na ba chargé de mission yoo xam ne yow dañ la ko jox ne la am am te noppi la. Chargé de mission boo xam ne yow kële sas mission def nga demande audience ay yoon pour gis ko, mënoo ko gis. Intérêt Kaolack ok. Ñun ñi xeexal sëñ bi, ñun ku ñu respecté te respecté woo Kaolack ak koo mën a doon, ñu tee suñ tànk ci yow.
Léegi loo nar léegi, sëñ Cheikh?
Jërul wax ba gàmmu gi passé, ba gàmmu gi passé am na ay mbokk ñu ngi leen di déglu ci gàmmu gi ba xam nan la ñuy doxalee. Bu dee nañ doxalee woon ziyaare bi, doxalee waat ko feneen ak feneen. Encore une fois nag na leer, menacé wuñ kenn. Damay dégg boo waxee Waaw, may ma yaa Moussa, damay dégg boo waxee parfois dëgg ñu ne dafa am ñu menace.
Cheikh, fi mu ne nii moom da nga.
Dama ni encore une fois, Sénégal dañoo oote li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu moo nekkoon solo gaaw Pastef. Non, léegi li ñëpp bokk, ñëpp jotuñ ci, parce que Ousmane Sonko nekk na 2 ans primature, ziyaara Léona jot, ñu yóbbu ay lettre, ñëwut, yónniwut délégation bu ñëw Léona. Loolu lu ñëpp bokk ñëpp jot la? Déedéet. Ñu ne déetewaay, genn gàmm la ñëw, te gàmm googa président Diomaye moo dem Tivaouane, El Malick dem Ndiassane, moom mu ñëw Kaolack. Te ziyaara Léona bokk ci maanaam symbole Pastef yoo xam ne jour boobu dañoo taxawoon pour toroxal président Ousmane Sonko, ñu taxaw ne du fi am. Moom bu dul dara, encore une fois mu sagal ñu ñun ci suñ kanami ay mbokk. Yëf yi nii muy doxee, bu dul nii la nar a continuer, muy ñu ñett, muy ñene ca Tiwaawan, yëguñ seen bopp ci Pastef ni muy doxee. Muy ñene ca Léona Niassène, yëguñ seen bopp ci Pastef ni muy doxee. Muy ñene ca Médina Baye, yëguñ ko. Ñenn ci parti bi, ñoom lañ jox doole joo xam ne tey may nañ leen doole ba buñ ne falal diw nangam, ñu fal ko, defal diw nangam, ba ministre Pastef yiñ faloon laa wax, yiñ faloon, ñoom ñooy jël seeni nit naan leen dugal leen kii, téye leen kii nangam. Te loolu bu naree continuer, lañ ñu doon wax ñun ci jëmmi président Ousmane Sonko ne fonkul suñuy kilifa, day daanu. Te loolu li koy dindi leen kase la. Moom président Ousmane Sonko mu xam ni kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñu doon xeex ci Macky Sall, moom président Ousmane Sonko mi ngi ñu koy def, ñu ngi koy gis te mënatuñ koo muñ, te danañ ko wax devant public, ñëpp dégg ko. Mooy ñun man nekkuma ci daayira, nekkuma ci tarixa, nekkuma ci topp kenn ku Yàlla bind. Politique laa nekk, politique bii ma nekk. Laajut may topp kenn ci tarixa. Du mbiru tarixa de, du mbiru daayira, mbiru politique la.
Ousmane c'est
Ousmane Sonko mooy suñu leader. Ousmane Sonko moomu du suñu leader nag. Bu mu ñu tayle ci gannaaw ñenn ñoo xam ne luñ xewle mu dem fa, ñun faalewu ñu, yëguñ ñu. Loolu moom day jeex. Bu mënta jeex nag, nu ko la xam bootee doomam.
Après gàmmu daal nga joxe rendez-vous.
Dama ne la Ousmane Sonko, respect bi ñu ko jox, nañu ko delloo ñun Léona Niassène, nañu ko delloo ñunu xusra Niassène ya. Yow imagine toi, 2 ans ñu fal la ko, député yëpp nga jël leen seddu ko ñu la neex, ñu ne déetewaay ñu fal leen. Yow imagine toi, man ñu def ma ab chargé de mission.
Kaolack amul député.
Amul député yi nekk Kaolack, man xawma leen, waxuma amul député. Léona Niassène ak Médina laa wax amul député. Te doomi daara yi teewal doomi daara yi Assemblée nationale, amul ci ku dëkk Kaolack wala Medina Baye wala Tivaouane wala feneen. Li may wax lu leer la, nit ñi ngi koy gis. Yooyu lañ bëgg jël dugal ko ci biir Moo tax dugal ko nangam, bëgg a sonal nit ñi ay wax yi ba rek ay. Te dafa am benn groupe boo xam ne seen philosophie lépp mooy maam diaboliser nit, yàq nit, ut ay boy tiktokeur ñu def nit di ko yàq naan yow nangam nga bu yàgg de. Ma li ma leen wax bu yàgg mooy Cheikh Tidiane Niass ma doon génn 2022 suma assistance la fa xewoon, ñoo ngi toog. Sëñ bi, ñun liñ xam ci projet bi 2018 ba léegi la. Ndeye Khady Ndiaye, ñun ñoo bokkoon ci ñu ko doon yóbbu kër sëriñ si ñu koy ñaanal. Boo ma déggee dana xam bu nañ génn seen caaxaan yi ak maanaam jël nit bëgg koo yàq, bëgg koo nangam. Sëñ bi, ñun liñ xam ci Ousmane Sonko.
Ndax da nga xam loo bëgg a te wax?
Sëñ bi, man awma lu ma xam lu ma bëggul wax. Mais dama ne la, liñ xam ci Ousmane Sonko, xam nga lu ñu ko may. Jege woon ko te bokkoon ci combattant yi. Lii ku ko wax ci nit te ba muy métti nag la ko wax, du ba muy neex de. Yaa Moussa, yow sama xarit nga, heure bu méttee nga may gis, bu neexee doo ma gis. Man maam yow ma yow, heure bu méttee su ma la bëggee gis du ma la gis, heure bu neexee kon su ma la bëggee gis du ma la gis, su ma wutee audience du ma la gis, waaye heure bu méttee nag ma taal sama oto ñëw assister la. Man sa xarit laa wala du ma sa xarit? Bu boobaa sa xarit la, ku la bëgg la. Ousmane Sonko, xam nga kañ lañ demaat këram te foofa maanaam soxna Khady Kébé mi ngi may dégg, dañoo dem gardien yi téeñu am yenn ay doomi soxna yoo xam ne bi ñu ñëwee dañ leen a bàyyi ñu dugg. Man maa tàngal ci buntu kër ga, maa ngi àndaan ak sama benn rakk papa Serigne Mohamadou Fata, maa ngi koy nuyu. Mooy représentant xalif bi ca Mbour. Ak ñeneen ak ñeneen. Ci la benn gardien bi génn, soxna Khady Kébé nee na ngeen ñëw mu recevoir leen. Ousmane daa dem primature. Biñ ñëwee benn kàddu lañ ko wax. Dama ne ko nit koo xam ne buy neex doo ko gis, bu naqadee nga gis ko, kooku ku la bëgg la te nëbbu ko. Ma ne ko ñun Ousmane mosu ñoo gis primature. Primature man maa fa mas a dem ñaari yoon, yóbbu fa lettre ziyaare, bañ ma tontu la fa lettre bañ a demati. Ku ma joxati lettre ci kër gi sax ne ma yóbbu ko primature, dama la yóbbu ko sa bopp, ndax man amatuma ci moom agsi, déggatuma ko, gisatuma ko.
Ba nii.
Ba nii ma te ma waxaat ko encore, man du yaa Moussa, man du ma naafiq.
Waaw, jërëjëf, ok.
May ma bu ma daaneel. Ma wax soxna Khady Kébé ne ko bu Ousmane dikkee xamal ko ne ko liñ ko dàq primature moo tax ñu ñëw di ko massaw. Ñi ngi ànd ak moom ci naqar gi ko naqadi. Seex mam xamoon démb moo nekk nii, waaye nag frustration bi ak jox ñenn ñi cër, goddi ñenn ñi, na ko wattu, ndax dana manqué wala mu perte nit ñoo xam ne jaraloon na ko seen bakkan. Parce que ku taxaw seede ba ne diw lu mu nekk, maam lu mu nekk, lu mu métti métti ma nga ca. Su ma daanoo mu daanu. Waaw, bu fekkee nit dem nga ba àgg ak moom foofu ba mu bëgg la mbëggeel koo xam ne amul ci sago. Waaye chaque jour bu ay mbokkam xewlee, xew yi gën a mag ziyaara la nag mooy maam xew-xew bi bokk na ci xew-xew yi gën a mag Saalum. Tegoo fa sa tànk, yónnee wa délégation. Samay mbokk ñama doon wax démb ñëpp ci grand place ñemetuma faa toog. Fu ma toog ñe ma dimbala ñu, sa waaj amul yitte ci kër gi. Yooyu kilifa da ko war a moytul ki ko bëgg.
Ok, donc en tout cas ñu ngi xaar rendez-vous bi nga joxe ginnaaw gàmmu ji. Fan la wànnen di mujjee ki gëtëm ci sa avenir politique wala ci sa taxawaay ak parti Pastef wala sa ànd ak Modab, lu mu ci mën a doon rek mi ngi sunu kanam. Alors sëñ Cheikh, vite fait balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, sa mbokkum parti mi ñuy wax Birame Souleye, depuis un certain temps mel na ni gëj nañ ko dégg wala gëj ko gis, moo xam ci ndaje Pastef yi, moo xam ci ay sorties médiatiques, ba lenn ci askan wi commencé njortu di xalaat ne lan moo xew, ana lan moo waral tekkaaram. Bu fekkee tene nga ñu ci xam ci dara, ñu leeral, parce que depuis un certain temps nag gis nañ nag parti Kiraay mi ngi ci massification, waaye mi ngi ci tamit accueillir ay responsables yi nga xamante ne amoon nañ taxawaay wu mag lool ci li nga xamante ni moom mooy parti Pastef.
Waaw yaa Moussa, li ma ciy wax, wax ju gàtt la rek, mooy Birame Souleye Diop, li ma mun a seede ci président Ousmane Sonko laa mën a seede ci moom, ndax wax dëgg neex Yàlla, wa ma shahidna illa bi ma alim na, bokk na ci responsable yi nga xam ni bañ leen joxee ndombal tànk, fàttewuñ ñi nga xam ne doon nañ ànd ak moom jëm ci sama côté, xaw ma ci côté keneen. Man nag du ma wax nit Yàlla ak lay yónni te gisu te seenu ma ko. Ziyaare bii may kaas, yónni na délégation bu jugee Dakar ñëw ziyaare ci, ñëw sama kër. Ay jigéen, am na ci koo xam ne rakkam la, am na ci koo xam ne rakku Jibi Gay Njaay la, buñ ma déggee dinañ xam, asafurla, magu Jibi Gay Njaay bu jigéen. Ak concert la ñu ànd jugee Thiès ñëw Kaolack. Biñ ñëwee, moom rek moo yebal délégation boo xam ne biir Pastef la bokk, moom Birame Souleye Diop.
Xanaa da ngeen am ay relation particulière?
Waaw, am nañ ay relation particulière yoo xam ne daan nañ wax téléphone bi avant mi falu, avant leneen ak leneen. Wax dëgg nee la, ba ñu sos Modap, moom la Ousmane Sonko njëkk a yebal. Ñu ñëw, ñu dajee kër Imam Darame, sosee ko fa. Moo tax li ma la wax rek ne la tey la neex ak ñi nga xam ne ñoom seen li xëy ak gont yëpp mooy fekk lu noppi ñu ël dëb ko, Falu ci député, def ci nangam, bëgg a def ñeneen ñi Taalib wala ndongo, kooku moom doxatuma ci. Waaw, te il faut faire attention nag, nañuy wëttandiku di pousser ku xam. Waaw, loolu nañ koy wëttandiku. Wax ju may wax la rek nag.
Cheikh, yaa ngi menacé de.
Menacé wu ma kenn, waaye nag képp ko dugg sama garde gis ne man du ma tàppet. Sëñ bi, man ci ñu wàccoon ci terrain bi sol jógin taxaw laa bokkoon.
Ana Birame Souleye?
Voilà, Birame Souleye jàpp naa ne mi ngi Pastef ba tey, ndax Pastef dañoo gaaw ci mooy li ma la wax rek bi ñu fa defee vidéo maag yow bee. Waaw, moom koy dem na ci Jomaay bu yàgg nangam, dem na ci diw nangam, dem na nangam.
Ma kon demoo ci Jomaay?
Ma ne la où est le problème? Dem ci Jomaay mooy.
Laaj na.
Dem ci Jomaay mooy bokk kiiraay.
Waaw.
Bokkuma kiiraay. Bu dee dem ci Jomaay nag mooy waxtaan ak Jomaay wala mooy waxtaan ak ku jege Jomaay, loolu kañ lañ ko bañ? Ousmane Sonko moo fi toogoon nañu Jomaay ku baax la, ku nangam la, waxuñu ay qualité ba ma jàpp ko. Qualité yooyu Jomaay wàññeegut ci benn mi moom mi ngi ciy jëflanteeg man. Te ñuy toog ci plateau di yàq Jomaay, di wax lu ñaaw yëpp, bëgg dañu dem ñu dem palais reer ak Jomaay.
Déedéet xanaa.
Maa la ko wax, ñiy toog ci plateau yi di yàq Jomaay di nangam yëpp, ñenn ñi seen privilège tax ñu koy def. Seen privilège képp tax ñu koy def de. Oto yi ñu leen di jox ensemble député nangam nangam nangam, avant ñu koy am dañoo toogoon di yàq Sonko, toog ci télé yi nag naan Sonko dem na ci diw, moo def diw, moo nangam, moo nangam. Tey ñun ñu amut privilège, joxuñu loolu, ñu ne ñun ñu wax dëgg. Ñoom ñooy ñan? Sëñ bi, buñ pousse oto mu tàkk waay, xam nañ lu bari nag ah.
Ok, parti Kiraay ci cadre yi nga xamante ni ñu ngi tukkee ci, ñu ngi jóge ci yéen di dem ci ñoom.
Ah, dañoo gis foofu
Birame Souleye, Birame Souleye mi ñu daana léegi moom lañ ko njortal, waaye sax nee nañ sax am na ay député tamit yi nga xamante nii nar nañ jóge ci Pastef dem ci Kiiraay.
Li ma mun a wax mooy Pastef la patriote nañ ut njëriñ, nañu respecté ñi àndoon ak ñoom bañ toog fi ñu toog, nañu delloo buum ca booy booy ba buñ bëggee.
Parce que fa laa bëggoon jëm quoi, parti bi lan moo fa desati?
Buñ bëggee.
Waaw.
Waaw, li fa des bëri na. Parti bi El Malick nga fa. Dégg gu ma cadre bu dem en fait, ak lu démission yi bëri bëri, dégg gu ma cadre bu dem. Cheikh Tidiane nag ñesang fa, keneen ak keneen a fa. Ça veut dire que li ëpp importance fi laa jëm si woon muy li tax nit ñi ku ci dem même kàddu lay wax, mooy ñàkk yëg-yëg, ñàkk reconnaissance, ñàkk nangam, ñàkk nangam. Effectivement mooy parti warul doxee que maanaam affaire tarixa quoi. En fait ñu wax ko te dee mooy benn nit wala benn genre wala benn côté buñ xewlee yow nga jug demal leen, te ñeneen ñi di sonn ci yow, moo xam ki dëkk Daaru Salaam la, moo xam ki dëkk Ndaraame Escale la, moo xam ki dëkk feneen ak feneen la, di la sonnal. Nga am fa ay militant, am fa ay coordonnateur, même coordination yooyu sax mosu ñu am na si ñoo xam ne mosu ñoo teganteeg bët Ousmane Sonko. Su ñëwee ci yenn milieu yi dañ koy naj, dañ koy nangam, maanaam yëfu frustration yooyu mooy dem ba day métti nit ki. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne aussi en fait dañ leen di gëmloo, te loolu moo am effectivement. Mooy man li ma mooy li ma la wax rek, maanaam li ma mën a wax yépp joxe ko rendez-vous ci gàmmu gi. Loolu suñ ci àggoon Sénégalais yëpp danañ ne Cheikh Tidiane Niass mi kon lim muñ yàgg na koo muñ. Te loolu la bëri ay nit yu jógee ci Pastef di dem ci comment dire, dem ci Kiiraay wala ci Jomaay, ñu ko ñoo xam ne maam en fait boo xoolee seet sax seen xol peut-être am na lu ñu nëbbal Ousmane Sonko, parce que bëgguñ ko wax lu ñaaw. Ñu ci bëri ñu démissionné waxuñ ci Ousmane Sonko lu ñaaw, dem nañ di liggéeyal président Diomaye. Au contraire, ñenn ñi fii ñooy taxaw di la taf, di la saaga, di la wax jaw jaam nga nangam. Mais jaam boo xam ne nii bi mu nekkee ci seen biir, bu xewlee du ngeen ko ñëwal, du ngeen ko faale, comme ci au téléphone doo ko jël, doo respecté woo ko, mu muñ loolu depuis 2 ans, depuis 3 ans. Yaa ngi dégg, yaa ngi demal ay moromam, yaa ngi nangam, yaa ngi, mais bon, kooku day dem ba bu gisee ku am yëg-yëg ci moom, mu ànd ak moom. Loolu après lu ci nit man, nit mënu ci dara en fait, loolu kese la. Mooy suñ nit gis nga ja ji jabar soo ko bëggee yemloo fi nga ko war a yemloo, mënal ko lu ko keneen mënalut, ba mu tax mu ba kër ndeyam ak kër baayam ñëw ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Balaa ñoo jeexal jëm ci wàllu wi la Yàlla dénk ci wàllu paj wala ci wàllu ñaan, mënuñu ñàkk bañ a jaar Kaolack laaj la ci, ndax comme Kaolack dalaa ñor te fa nga dëkk, dégg naa ni nawet wi ak situation wi Kaolack di dund. Sëñ Cheikh, yow mii bëgg a am ndombal tànk wala bokk ci ñi nga xamante ne tey bu Kaolack àggee fenn fii war nga cee bokk. Waaw, noo def ak li Kaolack di dund guddi nu toll nii ci nawet bi ak assainissement bi?
Yaa Moussa, waxoon naa ko, dama koy dellu waxaat ne la Kaolack dafa xëm, soxla ku ko sotti ndox mu ximbaliku. Te ndox moomu, man sama gis-gis ak sama gëm-gëm, jàpp naa ne ci loxo Modou Ndiaye Rahma la nekk. Parce que nit ki nga xam ne dénkaguñ ko Kaolack, koñ bu taañu wax ko ko mu yebal ay camion ci lu nit xamul, ñu dem defar loola ci lu maire waroon a def. Kër sëriñ boo xam ne bu xewlee la ëpp ci taaliba yi daje, loolu sécurité boobu état moo ko yor, lenn maire moo ko yor. Nga yëg ko ak nga bañ ko yëg, la muy jël alalam di ko dugal ci kër sëriñ tey bañ kenn wax ko, xamul nuñ toll. Imagine toi lu mel ni tey Gàmm gii di jublu si, buntu juma Medina Baye ba taliba indonde wala temps, loolu liggéeyu kan la ku dul maire? Canal yi, pourquoi pas bi gàmmu desee waaye mais.
Mais maire mi ngi def li mu mën.
Jox la maire mi ngi, waaw, ku nekk ngi def li nga mën. Man sax maa ngi def li ma man, mooy maanaam dénoncer nit ñi.
Sëñ Mboup mi ngi def li mu mën.
Man sax maa ngi def li ma man, mooy dénoncer nit ñi, wax leen ki ma jàpp ne moo gën ci Kaolack. Parce que mbiru gox, man gëw ma ne mbiru parti la. Li ma gëm mooy man ak sama mouvement danañ waxtaan ak Mot Ndiaye Rahma. Li ñuy waxtaan ak moom nag, intérêt Kaolack moo ci jiitu. Ñu def convoi bu mag, def nañ doon def ci jamonoy élection présidentielle yi ak député yi passé. La tax maanaam ñu gagné biir Kaolack, xam nañ ko ñun. Dox nañ ci man ak sama mouvement, te danañ àgg foofu incha Allah ak Modou. Parce que d'abord Kaolack soxlaatul fayantoo, soxlaatul ku wax nga jàpp tëj pelante, soxlaatul aussi tamit doyadal njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass gi. Loolu maa ngi ciy tàllal loxo mbooleem kuy njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ne leen sunu maam lim liggéey ci Kaolack, buñ ko sàgganee mukk ba benn maire wala benn nit ñëw taxaw di ñu wan ne leen tekkiwu leen dara. Loolu ku ñu ko wan benn yoon, wan ñu ko ñaari yoon, loolu moo nekk ngëm-ngëmam.
Ok. Ñu jeexalee ak tey yóbbalu bés bi. Tey lan ngay baaxee internet yi lay teewlu di la seetaan ci wàllu wi la Yàlla dénk ci wàllu paj? Soxna tuuti, boo ñu mënee baaxee numéro yi Serigne Cheikh di, voilà, donc Serigne Cheikh Niass, 78 362 44 44, 77 905 66 66, Serigne Cheikh Niass.
Yaa Moussa, ñu ngi lay indil secret qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Ixlaas.
Mbaa yëg nga ne xul wallahu ahad mooy xolu alquran, waaye suuratu Yaasin moom mooy res wa.
Ade suuratu Yaasin lañ ma wax ni.
Mooy xol bi.
Mooy xol bi.
Waaw, loolu ci zahir la. Mais boo àggee ci maam, boo àggee ci maqaamatul mahmudiya, lañ lay wax ne la xul wallahu ahad la Yàlla setalee boppam, fa la wanee nit ñi ne leen li ngeen yittewoo, yittewoowuma ko.
Moo tax mu tuddee ko ixlaas xanaa.
Jeex na. Beneen bi ci desit mooy fa la ñu xamalee ne amul ndey, amul bàyyi.
Lam yalid walam yulad.
Waaye it jurut kenn te kenn juru ko. Bala nga koo xam, sa doom tim la, nit dóor ko, sa xol bi lay laal. Kon mooy xol ba, maanaam bu nit dóoree sa doom, sa xol bi nga koy moo koy yëg, bul dóoraat xale bi nga koy wax. Kon Yàlla comme amut loolu rek, xul laa waxat mooy xolu alquran, waaye Yaasin mooy res wa. Res ak xol nag mënuñoo tàqalikoo, jamais de la vie. Nga mën ci déggee ne xul wallaahu ahad, ku koy jàng li mu kënzu muy 77 fois, tëfli ko ci meew, meew mu set te sell. Guddik alxames nga koy jàng 77 fois, jàpp bët set àjjuma, nga tëfli ko ci meew mu sell, ne Yàlla ni mu sellalee saar wii ak lim ca namm moo ko xam. Feebar bii dal ma, Yàlla na ko Yàlla teggi. Bu dee cancer la, da koy raxas. Bu fekkee diabète la, da koy raxas. Su dee ulcère la, da koy raxas. Su dee ballonnement la, da koy raxas. Su dee xol bu tilim la, mooy yow yaa Moussa, yëreem bu rafet bi sax maam bañ na am soxor naa soxor bu doy ni.
Boobu moom dafa xew.
Waaw, mënu ma ko wax ne ko yaa Moussa, pourtant li nga sol rafet na. Xam nga sànq ba léegi maa ngi bëgg a wax yëre bi rafet na.
Boobu moom dafa rafet.
Voilà, Voilà, xul wallaahu ahad day raxas loolu ba mu set wecc.
moom dafa xew léegi.
Xul wallaahu ahad, ku koy zikkar 100 fois, 100 yoon, doo ñàkk dépasse. Ku la liggéey mu dellu ci kawam, ku la soxoree mu dellu ci kawam. Sab noon bu naroon a jël, même na jël xaalis wala ceeb wala lekk def ko ñëw pour indil la pour tooke la, balaa egsi loolu tuuru. Heure boo yeewoo, bala ngaa wax ak kenn, jàng ko 100 fois. Magu Saalum yëpp duñ ko dañ di ko def.
100.
100 yoon ku koy jàng, secret dépasse bi gën a wér ci secret dépasse moom la. 100 fois xul wallaahu ahad. Saraxam saabu la. Boo ko defee 100 fois, génn saabu sarax ko, Yàlla fóot say bàkkaar, indil la wërsëg. Wërsëg wu tage li ci ëpp bàkkaar yu bale rek. Bu setee rek wërsëg bi ñëw. Xul wallaahu ahad noonu lay raxasee mbir yi. Cabinet Chifaa'ul Asqam, waa kër Maam Khalifa ci Parcelle, dinañ def lundi ou vendredi seet listixaar. Wax la say mbir, teg la ci yoon boo xam ne tamit boo ci awee Yàlla dana defar say mbir. Ñun nag duñ faj soxla yi, waaye Yàlla mooy faj soxla yi. Yàlla muy faj soxla yi it, xam nañ yoon buñ koy awee. Ndax li may wax ne aarif billah, boo ko doonee rek Yàlla dana la xamal lu bari. Bu fekkee ko bëgg a faju la, lundi ou vendredi dañuy faj mboolem feebar, impuissance sexuelle, hémorroïde, ballonnement, ndoxu siti ak mboolem feebar. Bu dee ku bëgg maanaam xam ci boppam dara la, wala wàllu wërsëg, wala sa doom nekk bitim réew di naan wala di fo wala di drogué wala topp tubaab yi, nga bëgg mu bàyyi ko, boo ñu contacté dana la teg ci yoon. Ku bëgg jëkkëram neexook moom ba sëy bi dàq mu roog soow, wala jabaram, wala ku rab jàpp luy mel noonu, boo ñu contacté incha Allah danañ la taxawu, dimbale la bu neexee Yàlla. Cabinet bi day liggéey lundi ba vendredi. Heure boo ootee ci numéro yi jotoo, bàyyil vocal, ndax bëriwuñ lu ñuy nekk ci message yi. Waaye ku sa aajo nar a faju, Yàlla dana la boole. Waaye ku sa aajo nar a faju it, maa koy ñaan Soo yoroon ay milliards jëm ci si man Yàlla boo yegg si, ndax gàccaay docteur mooy ki mu opéré woon dee na léegi, mënul dara. Gàccaay sëriñ it mooy sëriñ yëpp a yem, ay naxakat lañ. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf.
Alors Mamine, di jaajëfal soxna tuuti mi ñu nekkaloon ci xarale gi, coordination bi junior Djily Mbaye, fàttewuñu la ak mboolem ñi ci kër gi ci seen taxawaay. Di leen jox dig daje aljuma ji di ñëw, di ñaan Yàlla mu may ñu tal ak fekke, rawatina weeru gàmmu gii nga xamante nag incha Allah xam naa aljuma ji di ñëw Serigne Cheikh dinañu baaxee lenn ci li ñu mën a jàngale ci ngir ngi mindeef alayhi salaatu wassalaam, ndax looloo nekkoon dundu maamam, wax ci yonent bi, xëy ci yonent bi di ci gontu. Moom it loolu lañ doon. Am na beneen facette goo xam ne xam naa aljuma bii di ñëw incha Allah na ngeen ko xaar. Gàmmu la ñuy jeexale, ñu am luñ ñu baaxee rek ci yonent bi. Soxna tuuti, bu ko defee ñu jaajëfal la ak mboolem ñi ñu doon teewlu, di leen baaluwaat ak encore une fois ci ànd geeg topp gi, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.